La seen number one di Bawal. Waaw.
Loolu Cheikh Ibrahima Diop naan maa waladat xattuluna usnaaka Ahmadou Bamba. Jigéen mësta andi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax mu ne yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmadou Bamba rumtal mu xaala fa sallim li Ahmadou Bamba. Yow mi nga xam ne da ngay sakku looy sakku ku mel ni Sëñ Tuubaa, loolu mustaxil la, dafa jomb, jomb na. Rumtal mu xaala, li ngay sakku jomb na, demal nga jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Mu ne al awliyaau nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba wa hum ka misla uyunin wal bahru Ahmadou Bamba. Nee na gaa yi yàlla yi boo leen doon natt ak Sëñ Tuubaa, ay jàmbaar lañ de, wàlli yi, waaye ay biddiw la ñuy taxawee. Al awliyaa nujumun, ni biddiw ak jant soree, noonu la Sëñ Tuubaa soree gaa yi yàlla yi. Al awliyaa nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba wa hum ka misla uyunin, ñoom dañoo mel ni ay sayaan, ay bëti ndox, wal bahru Ahmadou Bamba. Kon boo yàlla si tawee, sayaan yeeg toq-toqi ndox yi ngay gis, léegi la nga gis déeg bu rëy, lu mu la yéem yéem moom déeg ba ak lu mu rëy rëy, ni ko géej ëppee noonu la Sëñ Tuubaa ëppee gaa yi. Al awliya nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba wa hum ka misla uyunin wal bahr Ahmadou Bamba. Kon Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mu ne ko mel ni moom mësul am. Mi man misla cheikhi fi lmaarifi kulliha wa man mislahu fi kasri ilmin wa xikma. Ana ku mel ni Sëñ Tuubaa ci bari xam-xam? Bokk yi, nit lu mu jàmbaare jàmbaare, léegi-léegi nga doon kuy jàngale ba yàgg, ki ngay ci biir dongo yi ngay jàngal ñu raw la, wala ci doom yi nga jur ñu raw la, wala say jarbaat ñu raw la, wala famille bi nga bokk ñu raw la. Sëñ Tuubaa moo raw ñi mu bokkal ñépp ba noppi rawi taalibeem. Xam ngeen ne ku mel ni Maam Ceerno Ibra Faati borom Daarul Muxti, fi mu toll ci xam-xam ak ki mu doon ku ko jàngal Sëñ Tuubaa, Sëñ Fall, sëñ Maam Ceerno ñi mu jàngal war wane na xam-xamu Maam Ceerno. Ku jàngal sëñ Modou Moussa, jàngal sëñ Fallu, jàngal sëñ Maxtaar Binta Lo, jàngal sëñ Mabañi Njaay, te ñooñu xam-xam boobu li muy bari bari, ku ko jàngal Cheikh Amadou Bamba. Nga xam ne sëñ Tuubaa daana ko jàngal téere ba mu xaaj, mu ne ko may naa la li ci des. Maam Cerno nee na li ko sëñ bi may lay gën a dégg ci li mu ko jàngal. Kon xam nga ne kooku nu mel ci xam-xam kenn mënu ko jot. Mu ne kon ku mel ni moom ci xam-xam, ku mel ni sama sëriñ bii di sëñ Tuubaa ci xam-xam aussi su ko gis ak ci xikma, muy xam-xam boo xam ne woon uti xikma faqad utiya xayran kasiira. Man misluhu fi lxilmi wa zuhdi wa tuqaa wa man misluhu fi xafi xayril bariya. Ana kan moom mel ni sëñ Tuubaa ci lewet? Sëñ Tuubaa ku lewet la nag, waaye ci kan la lewet? Mooy ki sax ci ndigal. Ci kan la lewet? Mooy ci ab jullit. Waaye gis ngeen ne bu ma saa jàmmaarloog yéefar yi sax, da leen di ŋàññi, di dal ci seen kaw, di leen sëpp lu kenn xamul lu mu toll. Bu nit ki nungu la jëfe ndigali yàlla it, bu ñuy wax sëñ Tuubaa mu lewet, mënoo xam sëñ Tuubaa moomu ak lewetam, waaye sëñ Tuubaa ku lewet la. Waaye Cheikh Ahmadou Lamine Bara nee na fillahi su shiddatin xaasil fuwaadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Nee na sëñ Tuubaa day li muy nooy nooy, li muy lewet lewet, ku nanguwul la topp ndigali yàlla yi, mënoo xam lewetu sëñ Tuubaa. Lewet ba na domm te saf sap ak boroomam. Am na fu ko sëñ Musaa Ka leerale. Xam nga sëñ Tuubaa du alak kenn, boo ko tooñee sax mu ñaan yàlla mu jéggal la. Sëñ Musaa Ka dane karaamaa ki xar baax ak wilaaya ki buuti xol, ku leen masa am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Da ngay dégg ñu ne diw moo soppi diw nangam, diw moo alag. Mu ne ku mas a am karaama, am ay xar baax, da ngay sël boo. Mu ne ku ko mas a am ku dul yow rek dana sël boo. Nga yor yii mooy lan? Karaama ak i xar baax. Nga yor yii te lamboo rahmatallahi, yaa lewet, li ngay muñ te man koo faj amum kem Sëriñ Tuubaa. Li ngay muñ te man koo faj nag, li muy muñ da ko mën a faj de, am kattanu mën a faj ba nopp mën a muñ. Nga yor yii te lamboo rahmatallahi, yaa lewet, li ngay muñ te man koo faj amam kem Sëriñ Tuuba. Ku lay suuru daf laa réere, boo gestu woon mu dee.
Amul ub nga Soodaan ak Bayaadiina ak Tuubaa. Ki lay dëkk di la def moroom, boo gestu woon rek mu dee. Mu ne kon man misluhu fil xelmi wa zuhdi wa tuqaa, gisee sut ku mel ni Sëñ Tuubaa ci lewet wala dëddu àdduna wala ragal Yàlla. Wa man misluhu fi xaw fi xayril bariya, wala kenn mës la gis ku mel ni Sëñ Tuubaa ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man misluhu fi matxihi wa salaatihi alayhi maan fi bukratin wa ashiya. Monsieur sut a gis ku mel ni Sëñ Tuubaa ci tagg yonent bi ak julli ci moom. Mbooleem ku mës a tagg yonent bi baa nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa la ëpp lu mu tagg, moo la ëpp lu mu julli. Kenn bindagul lu toll ni lim bind jëmee ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne amul am kem ci tagg ko ak julli ci moom. Koo xam ne foo ko fekk dafa séddaleeg dundam. Weer wii nu nekk muy rajab, bu teroo ba ba ngay dem tabaski wa, xasiida gu fi Sëñ Tuubaa bind day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu weeru muharram teroo muy aw tam xarit ba ba muy ñëw ci rajab, xasiida gum bind day tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye lu mu ci boole boole di ko rey lu hum ti daax yi baxda najaax yi inda sabaax yi wa fil masaa'i salaatu sitta bi mati sitta tatihi batta ma abtisaa'i. Di ko tagg, di julli ci moom ba noppi di ko roy. Ni muy taggee yonent bi di ko jullee ci alayhi salaatu salaam, noonu la koy royee. Tagg ko taggin yoo xam ne kenn mës a gis tagg yu toll nii Sëñ Tuubaa tagg Rasulullah. Boo jàngoon Mawaahibu Naafi rek da ngay jàpp ne uslub bi mu tëggee Mawaahibu moo ci jëkk a way, moo ko way. Xoolal ni mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ci li mu bëy di ni mu toll te tuddul turam. Fu nekk mu woo ko fa. Saakal muniiru saakal bashiiru lahu ushiiru bi sa sanaay. Boo jàngee muqaddamatul amdaax fi mazaayal miftaax, nga xam ne doo xam lu ko gën a neex. Jël laayay wa innaka la ala xuluqin azim, araf bu nekk mu tëgg ko 12 bayit, tagge ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te wa innaka la ala bii di muqaddamatul amdaax, am na diiwaan yoo xam ne yëpp wa innaka la ala lu tudd. Ay diiwaan yi xasida yoo xam ne wa innaka la ala xuluqin azim la tudd, nga xam ne lépp da ciy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wala nga jàng Jazbul Xuluub, nga xam ne moom it da ciy jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tagg ci ay melo. Noonu la mel ci raaya, noonu la mel ci melam xasida yi nga xam ne yëpp da ciy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tagg yu dul jeex. Xoolal ni ñu miine lam yëbdu, nga xam ne lam yaxluq mislahu bika. Mësul feeñ ku mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam. Lam yabdu mislal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samad. Yàlla mësul feeñal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ku mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam. Ci biir xasida googu lay wone ne ndake lim am lépp liggéeyal yonent bi li mu ko jural, xidmatuhu anil uyuba adhabat wal istiqaamatan wa safun wahabat. Liggéeyal ko moo ma tàggalee ki ayib, moo ma may istiqaam mooy ak jub, moo ma may ak sell. Kon ci tagg yonent bi laa amee yooyu man Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne ko man mislahu fi matxihi wa salaati alayhi maan fil bukrati wa ashiya. Kon gisee sut ku mel ni moom ci tagg yonent bi alayhi salaam, nga xam ne benn murit li ñuy mën a durus durus, li ñuy mën a jàng-jàng, murit bu am xasida yëpp amul, bu xam yëpp amul, bu gis yëpp amul. Te bari na ci xasida yoo xam ne it yii li mu lay yéem yéem, am na yoo xam ne da ko suul ci géej gi. Cheikh Abdou Karim Touré nee na Sëñ Tuubaa da koo laaj bis na ko ndax xam nga xasida gu ñuy wax silkul, xasida gu ñuy wax fulkul mashxuun? Cheikh Abdou Karim ne ko dinaa koy dégg rek, mu ne ko ci géej gi laa ko taalife, faggul naa leen ci, teggil naa leen seen hisaab bu àdduna ak alaaxira, faggul naa leen sax canuk jigéen xon la añ ne.
Daan na ko xasida gi nag dañ koy móol. Sëñ Abdou Karim Touré na ko ah, xasida gi fu ñu koy moole? Makkata aw Madina aw Tunisie aw Maghribi. Ndax Makka lañ koy moole wala Madina wala Tunisie wala Maghribi lañ koy may moole, muy Maroc? Sëñ bi ne ko la bal taxtal arsh wal kursi yi, ña ngi koy moole ci ron arash ak kursi yi. Nee na wan na ma néeg boo xam ne ci njëreem dafa fees dell ki téere. Mu ne ma xam nga lii lu mu doon, Abdul Karim? Ma ne ko day nuru ay téere. Mu ne ma hakaza, loolu mooy tontu li. Daal na ko lenn la ci li ma taalifoon ci géej gi. Am na ci loolu ñëwul, junne yi dañ ko ab ak malaayika yi di ko barkeeloo, te bala ñu ko delloo si di yomal xiyaam, jinne yi ak malaayika yi dañ ko ab di ko barkeeloo. Am na tagg yoo xam ne ma nga ca ron péréance. Kon xaside yi am na yun gis, am na yun gisut, am na yum gas suul, nga xam ne daana jékki-jékki gas lu am ngëri mu rëy, dajale lu ba mu bari mun a suulal. Boo demee Touba fi ne daaray kaamil am na ca gaal yoo xam ne dañ ko kaste, kenn du ko gis, maanaam kenn du gis xaside yi ci nekk, yoon denc la. Te lim jóor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn jóoru ko alayhi salaatu wasalaam. Moo tax boo demee ci Nuuru Daarayni, waxam juree jooju muy wax ne wali jaxalte bi ko kula shahr fawqa ibadatil wara fi dahri, loolu lu ko gën a rëy lu mu doon. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla defal na ma mbindeef yëpp seen jaamu Yàlla, seen jaamu Yàlla diiru dund wenn weer lay taxawee ci man si Amadou Bamba. Kooku amul moroom. Wali jaxalta bi ko kula shahri, def nga ci man, ci yow moomu, sama wépp weer, fawqa ibadatil wara fi dahri. Wali jaxalta bi ko kula fasl wa sana fawqa xuyuuri man adaamul xasana. Koo xam ne sa wenn weer wecci na dundu gaañ yi ci ay jëf, sa jëf kenn xamul nu mu toll. Moo tax mu ne ko Cheikh Ahmadou, yaa man na rasilahu, yaa man yusayyidu diinan ay tasjidin. Yow Sëñ Tuubaa day yaa koo xam ne amoo kem nazir, amoo koy nuróol kun lay dendale. Yaa tabax diine lislaam tabax bu leer ba ku ne gis ko, nga dundal ko dundal gu mat ba ku ne mën caa teg bëtam. Boole koog nag badaaluhu ma xat xafa jaddada rasma ma xafa min tahji taaxal Mustafa salla alayhi su sama. Li nëbbu woon ci diine, ki ko feeñal mooy Sëñ Tuubaa. Mooy koo xam ne it mësta juuyoog ndigalul Yàlla mukk. Sëñ Tuubaa mas naa wax ju doy waar, mas na ne mësumaa juum, mësumaa fàtte, mësumaa mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na mësumaa juum, mësumaa fàtte, mësumaa mooy Yàlla. Sëñ Bachiru nee na day jàng bis ci téere gaay yu baax yi ba gis ku bind ne mësumaa mooy Yàlla. Loolu yéem sëñ Basiiru. Fekk am benn naar bu ne woon ci kër sëñ Tuubaa tam boole ko sëñ Basiiru. Naar bi ne sëñ Basiiru, lii nga jàng ci téere bii, kii ne mësuma mooy Yàlla, li muy yéeme yéeme, sa bàyyi sëñ Tuubaa wax na lu ko gën a rëy. Sëñ Basiiru na ko ah, sëñ bi wax na lu gën a rëy mësuma mooy Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko lam an xumaalam yu fi di lu amul njariñ sax mosuma fi jëm, lu amul njariñ. Sëñ Tuubaa lu amul njariñ, lam an xumaalam yu fi di, musuma jublu lu amul njariñ, musuma jublu lu amul njariñ moo gën a rëy musuma mooy Yàlla. Lam an xumaalam yu fi di, nga xam ne lu amul njariñ sax musuma caa jublu, waaye xam nga ne musuma juum, musuma fàtte, musuma mooy Yàlla. Loolu ñi ko ngemee wax day, ah, boo ko waxee ci sa bopp yow de, boo noppee yaa yëg ne wax nga loo xam ne mat naa xalaataat, te kenn du la ci wax dara, yaa yëgal sa bopp li nga wax. Kon Sëñ Tuubaa foofu la jaar ci aw doxiin, nekk ku néew dend. Moo tax dara yi àdduna wërta fab bi nit ba muy tudd Sëñ Tuubaa di ko dendaleeg dara, surtout fi àdduna tollu léegi, nga xam ne dem nañ ba waxuma la sax di ko tudd di ko gam-gam léeg nangam, waaye du ñu xam ci li ñuy def dara dara ak li ñuy wax. Jàppe ko koo xam ne daa doonoon jàmbaar ju nekk fi jàmbaar yi fàkk tëgg wala nangam nangam. Déedéet, Sëñ Tuubaa jéggi na yooyu. Fi mu aw kenn mësu fa aw, li mu jëf kenn mësu koo jëf, ni mu mel kenn mësu nee mel, li mu am kenn mësu koo am. Inna allazi min al ilahi xusdu gaaba anil kawni wa fihi fustu. Te loolu xaatimatul maqaas la. Bi mu koy wax dem na ba mi ngi njaareem, daanaka mën nga ne ci nattuwaay yi mujj yi la bokk.
Mu ne li ma làmboo ci Yàlla, gaaba anil kawn, faddu na ci mbindeef yi. Mbokk yi, seetantalal bayit bi: ilayya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Ilayya, man képp rek dong, qaadallaahu maa lam yakuni, la Yàlla jox lu mësta am, wala yakunu abadan li mumkini, duutu am mukk. Yàlla jox na ma loo xam ne kenn mësu ko am te kenn duutu ko am. Ilayya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Jëf joo xam ne it jëfam jëpp suñ Borom da koo nangu. Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne: bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbiya umri bin nabi qabila. Bushirtu, bégalees na ma ne yow yaa jiitu. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na des ma bégale na ma yaa ne ca kanam. Fi ne Sëñ Tuubaa ne ca kanam ak ko wax fu bari, egg na ci ba koy giñ la laamul xasam, laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin, giñ naa ci Yàlla maa ne ca kanam, maa jiitu. Fala yaxfa ala ahadin, nëbbuwul ci kenn, siwa ala ahadin yuxsi mawla. Képp ku sikk sàkk ne maa jiitu, da ngaa texee di, waaye ku am benn tomuk texe xam na ne maa nga ca kanam. Ñi Yàlla dindil kiiraay yi it dañ bokk ci way texe yi, xam nañ ne man Sëñ Tuubaa, man Yàlla womatal na ma, ma xotti baax ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baana li ahlil kasbi wa saada anna nabiyya qaada lii xarqa aada. Ñi ni tudde ay wàlliyu it xam nañ ne man Sëñ Tuubaa kiimaanu Yàlla laa. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Kon wàlli yi ñoom xam nañ ne ah, Sëñ Tuubaa kiimaan la. Mu am parcours bu rafet, jaarin woo xam ne tey ba àdduna di tukki, léegi-léeg ngay nettali sax ci histoire diine, egg foo xam ne da nga noppi. Sëñ Tuubaa minal bidaaya ila nihaaya ci zahir, bi mu feeñee ba ñu noppi koo gis ci ay gët, ba suñ bisub tey bii, kenn mënu koo nettalil dara lu ñaaw. Ba noppi jullit ñëpp mu ëmbal leen aw yiw. Koo xam ne egg na ci di wax ne: nafaxta nii fanfax bi al ixwaana wal axawaat wa kuffanal udwaana. Yàlla jariñ nga ma, man jariñ nga ma. Bi nga ma jariñee ba noppi nag, jariñal sama bokki jullit yu góor, jariñ sama bokki jullit yu jigéen, te fegal ma ak noonoo. Nafaxta nii fanfax bi al ixwaana wal axawaat wa kuffanal udwaana. Kon moom xoolul di ci tudde al ananiya wa hubbu zaat awi taasub, par parloo ak bëgg sa bopp yow dong ak nanguwuloo keneen jariñu. Sëñ Tuubaa moom dana yow Yàlla jariñ nga ma man ba noppi, bi nga ma jariñee jariñal ñëpp, sama bokk jullit yu góor, sama bokk jullit yu jigéen, jariñ leen. Nafaxanii wa biyee yanfaul waraa, Yàlla jariñ na ma man Sëñ Tuubaa nag, nit ñi ci man la ñuy jariñoo. Moo tax moo defoon déclaration boo xam ne dégguloo kenn ku ko déclaré. Amara nii rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himan wa mafsaun, fa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus bi. Yàllaa ma digal man Ahmadou Bamba ma leeral mbindeef yi ne leen ku bëgg a mucc, ku bëgg a raw, man mii maay raw waay bi, maay mucc waay bi, maay xetlukaay bi. Ku bëgg jàmmi tey ak ëllëg, ñëwal jox ma sa bopp. Fa man arada al xayra fi kiltay daarayni, ku bëgg a mucc tey ak ëllëg, fal yalus bii, kaay wéeru ci man, fal yalus bii, ñëwal wéeru ci man. Dañuy wax ne xam nga tooñ waralut duma, ñàkk ku la làq mooy waral duma. Tooñ waralut duma de. Ah waaw, nit dana def crime ñu bàyyi ko, nit def ñu ne ko daawu tëj. Léegi-léegi nit def dara, am ku ko làq, kilifa gu ko làq ci ginnaaw, doo ko mënal dara. Kon tooñ moom waralut duma. Nit dana tooñ ba noppi te kenn du ko duma, ndax daa am ku ko làq. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, teewul nu dóor la. Kaay ma làq la, ku la dóor dóor ma, teewul nu dóor ko dóor la. Kaay leen làqu ci man mi nga xam ne ku làqu ci man doo gis kuy dóore, doo aw fu ñuy dóoree. Loolu moo gën a gaaw. Xam nga léegi-léegi nit ne ku la laal laal ma, nga dajeeg ponkal mu leen boole ramassé yéen ñaar ñëpp. Gis ngeen ko ba tàyyi. Léegi-léegi nit làq la it, Ki lay làqati ëpp ko doole, du mujj lu may fexe moom jàpp gi nga ko jàpp, mu fexe noonu la fottarñe ba bàyyi la ak moom, ndax xam na ne kii moo la gën a ëpp doole. Kon kaay ma làq la, téewul ñu dóor la. Kaay ma làq la, ku la dóor dóor ma, téewul ñu dóor ko dóor la. Ku bëgg a mucc da ngay làqu ci ki nga xam ne ku làqu ci moom doo gis kuy dóore te doo fa aw, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa xettalee ak dimbale nit ñi moo ko fi indi woon. Sëñ Tuubaa yërmande Yàlla la ci kaw suuf. Waa bokk yi, ana Buur Siin Kumba Ndoofeen? Sëñ Tuubaa nee na fa ma ko jële, walli yu mësu koo xam ba dafa yegg. Xam nga ko, xamu ko. Sëñ Tuubaa nee na Buur Siin Kumba Ndoofeen, li tax ma ramm ko, lam ma waxal taa mel ni, taa mel ni, nam ma waxal taa mel ni. Le 7 juin la ñu convoqué chef de canton yeeg buur yeeg ñëpp Ndar, ndax booba kërug Daaru Manaanu Sëñ Tuubaa gi dafa lakk. Mu digle maam Cheikh Anta Gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ngir ñu wutiwaat mais ba lii kër gi. Lal yoo yële yan jële ji woon Ndar, lal ya bopp yi dafa gudd, ndax lal ba gis naa ko, sëñ Abdou Samatum sëñ yi boo ko yor, gis naa lal bi. Sëñ Abdou, boo ñëwee ci Aynu Rahmati, kër la fa sëñ Abdou Samat jënd, kër gi taqaloog Aynu Rahmati ginnaaw sëñ Saliou, sëñ Abdou Samat ko moom. Lam fa def lépp xasi bagage sëñ Tuubaa yi rek a fa nekk. Boo demee lal bu gudd la boo xam ne daanaka kii bi bara bi mat na 2 mètres quelque. Lal yooyu nag, bopp yooyu bi ñu ko làmmee moom lañ jàpp ne ay fetal la. Ñu dem wax ko góornóor, na ko Ahmadou Bamba jënd na ay gànnaay ngir bëgg a jihaad. Loolu waral ñu woo ñëpp nag Ndar la 7 juin. Buur Siin mës a gis Sëñ Tuubaa booba. Bi mu jógee Jaxaay dem, ñu wax ba yeggal, ñu tuumaal ne Ahmadou Bamba day waajal guerre. Xolam bañ, dëgg-dëgg la. Mu ne man daal kee may dégg daal, lii ñu koy wax du mbiram. Moroomum buuram na ko waaye yow kon sama wax nga weddi. Mu ne ko daal loolu amul. Bu fekkee ne am na, teg naa sama manto, duutuma falu, teg sama bakkan, mën nañ maa faat, duutuma faloo ti mukk ci Chine, sama kenn duutu falu te gisul Sëñ Tuubaa, xamul Sëñ Tuubaa. Door a dem nag Jaxaaw, dajale jëloor ak dëkk yi war foofu yépp ñu daje. Séeréer dafa am maanaa, dafa am maanaa. Xoola boobu pas-pas. Mu ne kat dama bëgg a ñëw dem Daaru Namaani. Daaru Mannaan sax mënu ko wax, Daaru Namaani la doon wax. Dama bëgg a ñëw dem Daaru Namaani. Moodu Mbàkke ma fa nekk dama ko seereel ca Ndar, te li ma ko seereel xamalu ma ko dara. Ma bëgg a dem nag seeti ko. Séeréer yi xam nga ñoom it boroomi bagage lan sa saani Moodu mu ak Moodu Aliou ñëw, kii dugg fii, dugg fi, xool seen affaire yi, xooye ke bagage, xamal ko ne ko ndam rek ay am, réussir ay am. Mu départ ñëw fii garage su Dakar bi nekk, fi la campé woon, Mbaaxaan campé fii gendarmerie bi nekk. Mu ñëw ci sëñ bi, bi mu ko nuyoo, sëñ bi laaj ko ku mu baatu buur la sëñ bi bañ a dégg baatu buur, buur bi mu ko wax, sëñ bi bëgg koo dimbale. Mu ne ko dañ laa tuumaal fa Ndar, ma teggil la ko, wax ba yeggal. Sëñ bi ne ko loo ma xamal? Lu xamaluma la dara, ngay ko baax rek ñu wax la ko. Nga bëgg ci lan? Mu ne ko man de defaluma Yàlla dara bay bëgg ci moom dara. Ma bëgg bu yomal xiyaamee rek nga dimbale ma, def ma ni ab dawkat, boroomu dawkat, ab xaj ku mu àndal bu desalee rek jox ko. Sëñ bi ne ko déedéet, bis pénc yow ma yen foog saadiqina sidqum, bis ba nga xam ne way dëggal yi dëgg dana leen jariñ, danaa la yëkkati ci kanam buur yépp. Mu ne ko may ma ma senge kër gi aar ko, ndax bëgguma sama bokki buur yi ñëw def fi dara. Le 13 lañ song ci Darul Manaan, andaale ay cartouche, andaale ay gëléem, andaale ay fas, ay lim yu bari, cercale kër Sëñ Tuubaa gi. Bi ñu ñëwee, fas yi dafa mar. Sëñ Tuubaa li mu njëkk a wax dane mag ñi wëggal leen ma fas yi. Bokkut ak ba mu ko waxee te Louga na wëggal leen ma fas yi tubaab bi, dana wëggal leen ma fas yi. Ñenn ci mag ñi naqarloo ko ndax caay-caay gi tubaab yi def. Sëñ bi ne déedéet, ñoom li ñu am lañ indi, li ma am la indi, man baax rek la am.
Mag ñëpp cercle. Bisub keroog Sëñ Tuubaa, Muhammad ibnu Ali Yaqubi la jox ndigal na ko jàngal xasida rabbi bi maa yasur azana xat faja a de ko jàng ca kaw ni koy nodd. Mu ne mag ñi, képp kum fekk nga toog mën ngaa tëdd, kum fekk nga taxaw mën ngaa toog, dara du yàqu. Muhammad ibnu Ali Yaqubi, keroog dañuy bënn gaal yi Sëñ Tuubaa yi. Gaal yi boo ko gisee dañ ciy jam xeej xotti ko, di dagg sakket yi, dañuy dóor jeesi ci laat, laat bi day dagg ba sakket bi ne lañ. Am na ci koo xam ne fekk na ci Amadou Bamba yor ab jukki di ko jàng, dafa këf jukki Sëñ Tuubaa bi sànni ko, di reetale kër Sëñ Tuubaa gi. Am na ko nee ne bi mu rëppatalee fasam, bi mu dóoree jeesi ji, laat bi bi mu daggee, Maam Cerno borom daaru la fekk mu yor jukki bi alxuraan, suufu sos yi xëpp Maam Cerno. Maam Cerno siggi na ko accam, foofu du fay yi, da nga ko war a def fii. Kooku moo ne woon bu Cerno Ibra Faati yoonu murit bu déclaré woon guerre, wet gu Cerno Ibra Faati jëm du ma fa jëm. Keroog bi mu ko xëppee suuf ca Mbàkke ca Daarul Manaan, ak keroog bi ma ñàkkee ba fekk ko Daarul Muxti di ko ñaan di ko dimbalee, xindi ko gëm ma xindi ko moom Maam Cerno. Moo ne téewul bi ñuy wax loolu, Muhammad ibn Ali Yaqubi di jàng xasida gi bi ma ci yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin, suñ boroom dafa fëgg jundilaayil xaalibiina yi ne leen yéen malaayika yi jóg leen. Yaa malikal mulki jooju Ahmadou Bamba di wax mooy yaa xayyu yaa xayuum ji Rasulullahi doon wax keroog Badar, dem leen lu ci Ahmadou Bamba teg def leen ko. Malaaka yëpp départ jëm si Darul Manaan, Sëñ Tuubaa na irham jamihal wara, baalal ñëpp, yërëm leen, irham jamihal wara. Xoola ki témoin woon Sëñ Tuubaa ci loolu. Tey jii demal Siin, demal Jaxaaw, dañ fay jàng xasiida, te gis nga niñ ko dencee sax moom. Conférence bi jàll maa ko def. Dañ fay jàng alxuraan, dafa jàng xasiida, def lépp. Te lam waxal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne li tax ma ràmm ko mooy lam ma waxal taa mel ni, taa mel ni. Kon jëf jooju moo ko dimbale. Te xoolal mbaaxaan moomu, dem na ba Sëñ Tuubaa tuddi ko Abdul Xafuur. Xoolal mbaaxaan lim def lépp, Sëñ Tuubaa tuddi ko Abdul Xafuur, jàmbun mbaa yàlla bi, ba noppi jox ko Cheikh Ibrahima Fall, ma nga ñu denc ci armée li Tuubaa yi. Te xoolal li xew foofu lépp ak ñeneen ñu dul jeex. Ana Frank Crespin? Frank Crespin ab kuréel la woon ci Ndar. Bi sëñ bi jógee ci géej gi, réew mi am na ci ñooñ dañ daan bindi bataaxal yu ñaaw di ko yónnee Ndar, di tegaat tuuma si Amadou Bamba, te boobu sëñ bi ñëw na ba nekk njaareem. Frank Crespin mënta muñ loolu, mu ñaan autorisation pour dem, mayuñu ko, mu fipp ñëw. Kere bi mu ñëwee njaareem, gémmiñ gi dafa futt ndax tàngoor yi mitis la. Bi mu gisee sëñ Touba, bi mu laajtee ba ñu indi ko ci sëñ Touba, bi mu ko gisee ruq bi sëñ bi ne ak tuutaay bi sëñ Touba tuut ak càppandaay gi sëñ Touba di càppandaay, mu ne ko bi ngay jaar Ndar fekkuma fa, waaye may courrier bi nekk Ndar, waaye bi nga jógee ci géej gi ba ñëw fii ci njaareem, bataaxal yi ñëw di wax ci yow dafa bari, te yow ku la gis xam ne li ñuy wax amul. Fekk booba dañuy wax, dañ koy wax moom Frank Crespin, yow nangam nangam, ndax doo nit bu baax yoon, wax ko lu bari. Sëñ bi ne ko loo ci bëgg, loolu la lay laaj. Mu ne ko Mbàkke, bu yomal xiyaamee nga ràmm ma. Mu ne ko bu ëllëgee ma ràmm na ràmm sa ndey, ràmm sa baay. Daal di ci bu suuf doon na ko suuf si yàlla. Mu ñëw Ndar, quartier gi fi ñu nekk def fi seen bal yi, mu denc fi suuf si, néeg bi takk. Mu ne bu génnee dañ naan pexe la, kon moo ko def na fi toog. Wurmbal bi mu nekk lëkkul, gaal gi mbindum sëñ suufu sëñ Tuubaa si rek lëkkul. Moom Frank Crespin bun Maxtaar ca Ndar, keroog bi ñu attee ci Amadou Bamba 5 septembre, lu mu wax sëñ Tuubaa na nga ñaan, am na ñaanal d'appel, am na beneen gouverneur bu bees bu war a ñëw, kii 15 fan a ko fi dese. Fekk boobu.